As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi: al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ, wal amalu saalix ak jëf ju baax, wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Mbokk yi, ginnaaw bi nu sant Yàlla, julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñu ñëwaat ak yéen ci seen ci téere bii di Ibnu Asir. Ñu tolloon itam ci layal amuk sun boroom gi tabaraka wa taala ci 20 meloom yi nga xam ne dafa war ci moom, waaye itam ak 20 melo yi nga xamante ni bi itam dafa jomb ci sun borom tabaraka wa taala. Moo tax mu wax ne sun borom tabaraka wa taala bu fekkoon nekkul di kuy dund, nekkul di koo xam ne aji nammeel la, mooy lu mu bëgg mu am, nekkul di ko xam, nekkul di ko am kàttan, su boobaa Yàlla du sàkk mbindeef yi, wala mbindeef yi ngay gis doo leen gis. Moo tax mu ne wattaali aji topp ja nag fii sittil qadaaya ci juróom benn atte yi baatilu neen la qataan ci lu dog, muqaddamun chart isan ca booba mumaasilun aji yemoo laak jawaab wala aji yemoo laak tontu. Laaj yooyu mu doon wala sart yooyu mu doon sart di ca tegi tontu, di wax ne Yàlla bu fekkoon jiituwut kon de mu sosu, waaye Yàlla bu fekkoon ne kuy jeex la kon du kuy jiitu, waaye Yàlla bu yemoon ak mbindeef yi kon itam muy kuy sosu. Waaye naka noonu itam Yàlla bu fekkoon waralut ci boppam ak xinaa te mooy ak doylu kon mu aajowoo, waaye Yàlla bu fekkoon du kenn kon su boobaa du am kàttan, waaye Yàlla bu fekkoon dundul, bu fekkoon du koo xam ne lu mu bëgg mu am, bu fekkoon du koo xam ne boroom xam-xam la, aalim la, nga xam ne ko xam lépp la, bu fekkoon du ko am kàttan kon mbindeef yi doo leen gis. Yooyu lay wax ne sart yooyu ñu ciy sart ak tontu yi yooyu ay neen la, ndax loola ajuwul ci sunu borom tabaaraka wa taala. Daf ko waxe noonu rek ngir jàngale, waaye anam gii mu koy waxe itam dafay anam goo xamante ni bi dañ ko gën a miine ci wàllu mantiq, ndax mantiq lañ gën a miine law kaana kasa la kaana kasa, bu nangam amutoon de nangam du am, wala bu nangam amee nangam du am. Loola maxiinu mantiq la. Moo tax mu ne wa taali aji toppam te mooy jawaab bi ci juróom benni at yi mu la wax. Juróom benni at yi nag mooy li tàmbulee ci lawlam yakun alxidam, mooy jiituk suñ borom tabaraka wa taala, naka noonu itam li mu wax ne desuk suñ borom tabaraka wa taala, naka noonu itam wuuteeg mbindeefi suñ borom tabaraka wa taala, naka noonu itam doyluk suñ borom gi tabaraka wa taala, kennuk suñ borom gi tabaraka wa taala. Kon noonu mu la ko waxee te mooy jawaab ak sart, wala sart ak jawaab. Sart ak jawaab nag comme noonu mu ko waxee rek, wax ne law lam yakku alqidamu wasfuhu lazim xuduusuhu, bu fekkoon Yàlla jiitu warul ci moom kon mu taqoo ak sosu, te taqoo ak sosu loola lu jomb la ci sunu borom tabaaraka wa taala. Maanaam waxin woowu nga xam ne sart boobu ak tontam loola la wax ne ay neen la, ndax loolu lépp amut ci sunu borom tabaaraka wa taala, ndax jiitu lu am ci moom la, kon sosu lu jomm ci moom la. Waaye Yàlla sunu borom tabaaraka wa taala ak des lu war ci moom la, kon ak jeex lu jomm ci moom la. Waaye Yàlla sunu borom tabaaraka wa taala wuuteeg mbindeef yi lu war ci moom la, waaye kon yamoog ñoom lu jomm ci moom la. Noonu mu ko toppee ba mu jeex la wax ne loolu lépp ay neen la, waaye waxin la rek woo xam ne daf la koy wax ngir jàngal la.
Ngir nga xam ne waxin woowu sax waxin waa mantiq la, waaye rek nga xam ne kon Yàlla am na 20 melo yu war ci moom, waaye Yàlla 20 melo ya jomb ci moom mooy safaanu 20 melo yi nga xam ne moo war ci moom. Loo tax mu ne kon sart yi ak tont yi ay neen la, waxin la woo xam ne dañ koy wax ngir jàngale, ngir itam nga xam ne lii mooy li war a am, lii mooy li nga xam ne moom nga war a xam, te mooy am na 20 melo yu war ci Yàlla, am na 20 melo yu jomb ci Yàlla. Moo tax mu ne wattaali aji toppam fi sittil xadaaya ci juróom benni atte yi baatilun neen la xataan ci lu dog, muqaddamun sart isan ca booba, mumaasilun aji yamoo la ak tontu. Wasamoo dégg nag, wal basaru ak gis, wal kalaamu ak wax, turaam def na ko sàkku bi naqali ci toxal maa kamaalihi ànd ak matam. Nee na yi nga xam ne mooy melo yi di dégg ak gis ak wax, di melo yi nga xam ne yu Yàlla ci sunu borom tabaaraka wa taala, dégg gi nga xam ne lu war la ci Yàlla, waaye gis gi nga xam ne lu war la ci Yàlla ca anam gam ware, ak wax gi nga xam ne lu war la ci Yàlla ca anam gam ware, loola la wax ne moom la ñuy tuddee sifaatul kamaliya. Sifaatul kamaliya mooy melo yoo xam ne mooy melo yu matuk doom matuk suñu borom tabaaraka wa taala. Nga xam ne melo yooyu benn bu ci manqué woon rek day daal di nuru ak manqué. Nga xam ne Yàlla bu fekkoon du kuy dégg day daal di nekk koo xam ne ku tëx la. Bu fekkoon Yàlla du kuy gis day daal di nekk ku gumba. Bu fekkoon Yàlla du kuy wax day nekk ku lu. Te loolu ay melo la yoo xam ne day daal di nekk melo yu wàññiku ci sunu borom tabaaraka wa taala. Kon loolu moo tax ñu tudd ko melo ay al sifaat al kamaliya, mooy melo yi nga xam ne melo yu mat sëkk sëkk lañ. Yooyu nag dafa war ci sunu borom tabaaraka wa taala. Law istaxaala doonte jomm na nag mumkinun mbindeef, wala doonte jommoon na mumkinun mbindeef, aw jabaa wala mu war, kon de aw jabaa dana war xalbul xaqaa'iqi wëlbati dëgg-dëgg ya lu soo mën ci ak war. Bu fekkoon bind gi Yàlla bind mbindeef yi day lu ko war, wala ñàkk gim leen ñàkk leen a bind day lu jomb, su boobaa day mel ne da ngay wëlbati lay dëgg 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 mu mujj nekk lu war ci sun borom tabaaraka wa taala. Nga xam ne bu fekkoon bind gi Yàlla bind mbindeef yi day lu war, kon day mel ne ñàkk leen a bind kon day nekk loo xam ne ak tële la ci sun borom. Kon su boobaa nag da ngay wëlbati lay dëgg-dëgg mu mujj nekk lu war ci sun borom, te loola jaayis rek la ci Yàlla. Maanaam Yàlla bind gi mu bind mbindeef yi du lu ko war, coobare la ci moom mu def ko, waaye su leen bindutoon itam kooku it coobare la nekk ci moom. Kon amal gi day coobare, loolu moo tax ñu am. Ndax yàgg nañoo gis loo xam ne dafa war a am ba tàyyi te amul, loola nag day nekk coobare suñu borom tabaaraka wa taala. Kon Yàlla amal gi mu amal mbindeef yi ci coobareem la, waaye bu leen amalutoon itam ñàkk gim leen ñàkkal du tële, waaye ci coobareem lay aju. Kon amal gi coobareem la, ndax yàgg nañoo gis loo xam ne daa war a am ba tàyyi te mujjul am. Loolu nag day aju rek ci coobare suñu borom, ci ne kon amal gi ak ñàkk leen a amal loolu lépp ci jaayis la aju, ajuwul ci waajib ala kulli xaal. Kon foofu la yam ci lu jëm ci sunu borom tabaaraka wa taala. Léegi nag mu ñëw ci yonent yi alayhimu assalaam. Yajibu dana war li rusuli ñeel yonent yi alkiraamu ñi di way tedd, aw alkiraami ñi di way tedd, mu topp ar rusul. As sidqu mooy dëggal, amaanatun ak kóolute, tabliquhum seenu jotal nag ya xequ dana yey. Mu ne yonent dafa am ay sifaat yoo xam ne dafa war ci ñoom, muy ñeenti sifa. Mel ne nag téere bi ñetti sifa la tudd. Bokk na ci dëggu, ab yonent du wax lu amul. Bokk na ci kóolute, yonent bi du wor, lépp loo xam ne loolu la ko Yàlla yónni nam ko ko yónnee day am amaana. Yonent yi day jotal, mooy dafay am itam ak jotal ci la ko laay Yàlla yónni, amul lenn luñ ci nëbbu. Loolu mooy sifaat yi nga xam ne dafa war ci yonent yi. Bokk na ci nag ba ca topp mooy alfataana. Alfataana mooy nekk koo xam ne ku am xel ngay doon, doo nekk koo xam ne ku gàtt xel ngay doon. Xëy na sifa boobu mel na ne indiwu ko fi, waaye nag daanaka ñetti sifa yi mën na ko yóbbaale.
Kon ñett yooyu moo war ci sunu borom tabaaraka wa taala, mooy dëggu, am amaana, te mooy kóolute, mooy lu ko Yàlla yónni na mu ko yónnee noonu la koy waxe. Waaye am tabliix mooy jotal, mooy li ko Yàlla yónni amul lenn lu mu ciy wàññi, amul lenn itam lu mu ci yokk, nam ko ko yónnee wax loo ko ko noona, noonu la koy waxe bindee fii. Kon alkasi bu fen nag mu xaalun lu jomb la ci yonent yi. Fen moom mooy safaanub dëgg. Wal manhiyu ak def lu ñuy tere itam lu jomb la ci yonent yi. Kon li leen Yàlla yónni jox leen ko, loola duñ ca ñàkk jotal dara, wala duñ ca ñàkk bañ a def dara, lépp la ñuy def. Mooy dañuy am kóolute ci li leen Yàlla yónni. Kon nag xëtt ndigal loola ñoom duñ ko def. Kon xëtt ndigal lu jomb la ci ab yonent. Ka adami tabliix, lu mel ni ñàkk jotal li leen Yàlla yónni. Kon nam leen ko yónnee, wa ma arsalnaaka illa al balaaxul mubin, aw wa ma alayka illa al balaaxul mubin, yónni wuñ la lu dul nga jotal li ñu la yónni, wala waru la lu dul nga jotal li ñu la yónni. Kon ab yonent li ko Yàlla yónni rek nam ko ko yónnee noonu la koy jotale. Kon yaa sakki yow aji xellu ji. Kon safaanu dëgg, dëggal mooy fen, safaanu kóolute amaana mooy xiyaana, xiyaana nag mooy wor. Waaye safaanu tabliix mooy alkitmaan, mooy nëbbu dëgg. Kon yonent du wax lu amut. Yonent bi wax na ko ana nabiyun la kazib wa ana ibni Abdul Muttalib. Man ab yonent laa boo xam ne du ma wax lu amut te maay doomi Abdul Muttalib. Ana nabiyun la kasib wa ana ibnu Abdul Muttalib. Yajuusu dana dagan itam fi xaqihim ci seen àq kulla arid bépp gaar-gaar laysa mu addiyan bopp du indi li naqasin ñeel ak wàññiku kalmarat lu mel ni feebar. Yonent yi itam li dagan ci ñoom mooy lépp luy dal nit rek loo xam ne luy mën a gaar nit la, loo xam ne du tax ñu ko cay daw, loola dana dal ab yonent. Yonent dana sibburu, yonent boppam dana metti, waaye yonent nag siti du ko dal, waaye yonent gaana du ko dal ci bépp feebar boo xam ne rek day tax nit ñi daw la, feebar boobu du dal ab yonent, waaye lu dul loola rek dana leen dal. Naka noonu itam yonent dana jënd, yonent dana jaay, yonent itam dana commerce, maanaam lépp loo xam ne rek nit dana ko def te bu ko defee kenn du ko ci daw, kenn du ko ci xeeb, loolu ab yonent dana ko def. Waaye yooyu sax dana gën a tax bu fekkee yu mel ni commerce la ak yu mel ni jaay ak jënd, dana gën a tax nit ñi xam ñiy jaay ak a jënd, ni ñuy jaayee ak ni ñuy jënde. Yooyu yëpp aw yoon la woo xam ne am njàngalin la, nga xam ne kuy jaayee ni yonent yi daan jaayee, waaye kuy jënde ni yonent yi daan jënde, kuy jëflanteeg doomu aadama yi ni yonent di daan jëflanteeg doomu aadama yi, loolu aw yoon la woo xamante ni bii da nga ci mën a jaar xam ne kon nii lañ war a def. Kon yonent yi bu fekkoon daawuñ jëflante ci wàllu googu, daawuñ jaay, daawuñ jënd, kon xëy na duñ leen mën a roy ci ne ah kon kat sama njaay mii yonent bi laa koy royee, wala sama njënd mi yonent bi laa koy royee, wala sama lii may def yonent bi laa koy royee. Kon loolu jaadu na ci képp koo xam ne day yëngu ci wàllu commerce, képp koo xam ne day yëngu ci wàllu lu mën a doon ci mbirum jaay ak jënd ak la ca aju ak jëflante, xoolal na ci yonent ya daan doxe nga fas yéene leen caa roy, ndax loolu aw yoon la woo xam ne am jàngal lin la woo xam ne lay jàngal pour itam nga mën a xam li ñuy tuddee al muamalaat, parce que muamalaat dafa am solo, mooy li ngay def sa digganteeg doomu aadama, te diggante doomu aadama yi ay àq la yoo xam ne Yàlla daf koy xool ni Yàlla di xoole àq digganteem ak moom. Te dañuy wax ne sax bu dee àq sa digganteeg Yàlla yu ci bëri Yàlla am na ci yërmande ci mën la koo jéggal, waaye bu dee àq sa digganteeg doomu aadama am na ci yoo xam ne faaw sunu borom tabaaraka wa taala daf koy bàyyi. Moo tax ñu ne in yataxadda sababun wal mujji muttahidun kafa laxunna waaxidu ka naaqidin sahwin wa luuxin wal fida kafaaratin xikaayatin xaddun bada ci sarxu say xalil. Boo demee dafay wax ci sawaahid yi, mooy nit ki bu amalee àq Yàlla, bu dee ñaar la Yàlla daf ko koy jéggal benn bi, waaye bu dee nit la moom dañ ko koy topp. Loolu mu joxe ci misaal ne ka naaqidin, lu mel ni ki nit ki dafa am tojum njàpp, nga xam ne tey dafa dem ca wanag wa tuur ndox, dem ca wanag wa, xam nga loolu ñaari toj la, waaye Yàlla benn bi rek la lay jàppe, mooy benn jàpp rek ngay jàpp. Doone man ko damaa tuur ndox damay jàppal tuur ndox mi, damaa génne ngelaw damay jàppal génne ngelaw gi, waaye damaa tuur dugub damay jàppal tuur dugub bi, waaye benn jàpp rek ngay jàpp. Waaye naka noonu sahwin, ki nga xam ne dafa doon julli juum, kooku juumam googu mu juum benn sujjoot rek lay sujjoot, du ne juum naa lii, juum naa laa, juum naa laa, kon Damay sujjootal lii, sujjootal lii, sujjootal laa, waaye loolu lépp benn sujjoot la koy sujjoot. Bu dee daa dolli mu sujjoot baada salaam, bu dee daa wàññi mu sujjoot xabla salaam. Donte ñetti sunna la rek, ñetti sunna yépp noonu la koy boolee sujjoot ko benn sujjoot. Wa luuxin wal fidaa, lu mel ni ki naka noonu itam ab xaj, yonent bi nañoo digal ne bu fekkee dafa sëgg ci seenum ndab, bu dee benn xaj la raxas leen ko juróom-ñaari yoon, waaye bu doon juróom-ñaari xajit benn juróom-ñaari yoon lañ koy raxas. Naka noonu kafaaratin xikaaya, lu mel ni ki kafaara, kii kafaara mën naa lekk, mën naa jaxasoo soxnaam, mën naa naan, waaye benn kafaara rek lay kafaara, waaye du kafaara ne damaa jaxasoo sama soxna ba pare ne damaa naan, damaa nangam, kon benn kafaara rek lay def bu dee doo ko def te tey ko. Kon loolu àq Yàlla la moo tax. Xikaaya lu mel nett li nodd, dañoo bëgg bu ñuy nodd ngay nett li nodd gi, waaye boo xasee, bu dee nodd gu njëkk la, boo xasee nett li bu ñuy noddaat suba soxlawu ko, loolu lépp day àq Yàlla moo tax. Waaye nag lu mel ni xadd, lu mel ni nit ki itam njaalo ba pare rey nit, kooku buñ koy àtte kenn du ko dóor 100 yar, waaye dañ koy rey rek, dañ koy rey benn yoon. Waaye su fekkoon nag àq nit da caa laal, mooy dafa xas fu nit, mooy dafa xas nit ba pare xas fu ko, nga xam ne dañ ko waroon dóor 80 yar ba pare dem rey nit, kooku dañ koy xas fu dóor ko 80 yar ba pare doog koo rey. Nga xam ne àq nit jëm ca dugg moo tax ñu koy, waaye àq Yàlla moom fu mu limoo nekk ñaar dañuy mën nañ ko, dañ koy jégal benn ba. Loolu nag day nit ki daf ko war a xam, xam lan mooy ay àtte, xam itam lan mooy muamalaat, xam lan la séq ak nit ñi ak lan la war a séq ak suñu borom tabaaraka wa taala. Yooyu yëpp nag njàngalem yonent yi day tax nga mën a xam loolu lépp. Lawalam yàkkunu doonte nekkunu saadixiina di way dëggu, la lasima kon mu war an yaksiba ba ñuy fen al ilaahu buur ba, ba ñuy fenloo al ilaahu buur ba fii tasdiixim ci seenu dëggal, is ngir mojisaatuhum seenu mojisa ka seeni mojisa ka xawlihi ne ka waxam la. Wa barata baax na wala dëggal dëgg la, saddaxa dëggal na haatal Abdu bi la jaam fi kulli xabar ci bépp xibaar. Dafa wax ne bu fekkoon yonent yi waxuñu dëgg, kon liñ leen jëmale ci di leen weddi day mel ne loolu Yàlla lañ ko jëmale, ndax Yàlla leen yónni jox leen ay mujisa dëgërale leen ko ngir ne day mel ne rek ku wax ne sama jaam bi dëggal na ci lépp loo xam ne wax na leen ko ndax maa ko yónni. Kon bu leen joxee mujisa moog loolu ñooyam, mooy diw mii maa ko yónni lépp lu mu wax dëgg la, kon buñ ko weddee yow ka ko yónni lañu weddi. Kon loolu moom moo tax bu fekkoon ñoom waxuñu dëgg day mel ne seen ñàkk waxu dëgg jëmalewul leen ko ñoom kese, waaye dafa mel ne suñu borom tabaaraka wa taala moom lañ ko jëmale, ndax mu'jiza yi li muy tegtale mooy Yàlla daa wax ne ñii samay jaam lañ, maa leen yónni, kon lépp lu ñu leen wax maa ko wax. Kon lawañ tafaa donte dàqu na nag ak tabliixu jotal ga aw xaanu wala ñu war xotim kon waraleef an yuqala ba def wëlbati al manhiyu def la ñuy tere taaxatan muy ak topp lahum ñeel leen. Bu fekkoon ñoom dañuy nëbbu ak jotal wala ñuy wor, kon day mel ne def lu ñuy tere day mujj wëlbatiku mu nekk lu ñuy topp, waaye loolu ñoom duñ ko def, ndax suñ doon def li ñuy tere rek kon su boobaa nit ñi dañ leen cay topp, te kon day mel ne def lu ñuy tere day daal di soppiku topp, te loolu mënta nekk, ndax ñoom lépp lu leen Yàlla yónni nañ leen ko yónnee noonu lañ koy jotale, duñ ca nëbbu dara, lépp lu leen Yàlla wax it lam leen wax noonu lañ koy leer la doomu aadama yi ba mu leer ci ñoom. Xam loolu kon niñ caa war a déggee ne kon ab yonent li ko Yàlla yónni ndaw la loo xam ne day joxe ab yónneen, kuy joxe ab yónneen ni rek lañ la jox, ka la yónni ñañ yónni ci ñoom war nañoo bàyyi xel ne kay yónnee kat ku màgga màgga màgg la, ku kawe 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 la, ku ñu war a féete la kaw ñëpp la, lépp lum teg muy ndaw lum yónni lañ ko lam ko jox war nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax te sàmm ko ala kulli xaal. Moo tax mu ne jawaasul aaraad nag daganu gaar-gaar yi nag alayhim ci ñoom xujjatuhu seenu lay wuquhu mooy seenu tàbbihim ci ñoom. Xikmatuhu aw layamit tasalli dana miisale. Maanaam jawaasu gaar-gaar yi mooy li ñuy wax ne yonent yi danañ feebar, yi dal nit ki dal nit ñi dañ leen dal lu dul yi nga xamante ni bii da tax ñu leen di daw. Loolu li aw layam mooy lu amoon la, maanaam ña leen fekke woon loola daanañ ko gis mu leen di dal. Kon loolu moom aw layam mooy loolu, maanaam layu ndax yonent yi daanañ feebar seen bopp daana metti, lay aw layam mooy ña ko fekke woon daanañ ko gis. Waaye xikma biñ ciy jëlee itam wala lay wiñ ciy jëlee mooy Dana dalal xelu bépp nit moo xam ne kon ginnaaw yonent yi la Yàlla daan teg yi nattu, di leen teg ay musiba, di leen teg ay coona. Kon képp koo xamante ne bi itam Yàlla teg na la nattu wala Yàlla teg na la coona wala Yàlla teg na la musiba, loola war nga koo mën a muñ, defale ko sa xel ci yonent yi nga xam ne ñoo gën a màgg ñëpp. Loola daal leen dal xalaa kulli xaal. Wa xawlu laa ilaha illallah, wax laa ilaha illallah, muhammadun Muhammad arsalahu, yónni na ko ilaahu buur ba, yeñ maahu dana boole kullu haasihil maani, mboolem bépp yile maana, kaana nekk na lisaa ci lii nag alaamatul iman, mandargam gëm Yàlla. Wax laa ilaha illa muhammadun Rasulullah mooy li nga xam ne bu ko nit xasee wax, su boobaa dañ koy considérer ne moom ab jullit la. Laa ilaha illallah mooy màndargam gëm Yàlla ak lépp lu aju ci sunu Borom tabaaraka wa taala. Muhammadun Rasulullah mooy màndargam lépp loo xam ne gëm yonent bi la ak lépp lu aju ci moom. Kon nit ki bu xasee wax laa ilaha illallah, moo xam gëm na ko wala gëmu ko, jullit ñi moom amuñu droit jàppe ko bi yéefar, lañ koy jàppe ab jullit, comme li imam Safii waxoon ne amarana bi an naxkuma annaas ala zawahir wallahu yatawalla sarair. Maanaam dañu ñoo digal ñu àtte nit ñi ci liy feeñ, waaye Yàlla moom moo xam li ci biir. Kon nga xam nit ki bu xasee wax ne gëm naa Yàlla rek, kooku moo xam gëm ga dëggu na ci moom wala dëggu, bu dëggut ci moom am naa feq la. Waaye nun jullit ñi sañuñu ko wax ni kii gëmul Yàlla, ndax la ca biir moom Yàllaa ko xam, moo koy àtte. Su boobaa nag moom dañuy jëflante moom ni ñuy jëflante jullit ñi. Su ëllëgee nag bu dee dëgguwul ci moom, kooku digganteem ak Yàlla la. Waaye nun jullit daal moom ku wax laa ilaha illallah muhammadun Rasulullah, kooku moom dañ koy dogal ngant ci ne kii moom ab jullit xalaa kulli xaal. Bu ko mënee wax ci wax ko nag te amul benn ngant, kooku dañ ko war a taxawloo mu wax ko, ndax da ko war a wax, ndax nit wër te am ñàkk ngant ci war a wax laa ilaha illallah ca waroo ko wax, ndax na nga ko war a wax. Léegi nag bu fekkee da ko mënta wax, xëy na dafa muuma wala dafa mënta wax wala dafa nàngam, kooku bu ko junjee rek dana doy sëkk. Waaye bu ko xasee wax rek moom, kooku moom lu mën a xew ab jullit lañ koy jàppe ba keroog muy wax lu ko ci génne. Waaye bu dut loolu moom dañ koy considérer ab jullit, ni ñuy jëflanteeg jullit ñi itam noonu ñuy jëflanteeg moom xalaa kulli xaal. Waxiya te moom wax laa ilaha illallah afdalu wujuhi dhikr, mooy ngën gi anamuk tudd. Fasgal na nga soxlawoo biha ci moom al xumra sa giirug dund, tafus kon da nga tuufu bi suxri ci ndaxañteef. Wax laa ilaha illallah, baat boobu mooy baat bi gën ci li nit ki di wax, ndax baatub laa ilaha illallah mooy baat bi nga xam ne nit ki bu koy wax dafay dàq saytaane. Te Yàlla wax na ci alquran ne wa man yaadu an dikri rahmani nuqayid lahu saytaanan fa huwa lahu qarin. Képp koo xam ne wan na ginnaaw tudd Yàlla, kooku dañuy remplacer ca suuf saytaane mu nekk ak lëkkaloo kaayam, nga xam ne day lëkkaloo ak moom nekk xarinam. Kon tudd laa ilaha illallah mooy ngën ji tudd. Kon lu nit ki di wax ci kaw suuf la ca gën mooy mu wax laa ilaha illallah. Kon loolu mooy ngën ji tudd, te mooy wax laa ilaha illallah. Te Sëñ Tuubaa wax na ci Maxaaliqun Niiraan ne bokk na ci li nga xamante ni bi nit ki bu koy saxoo dana ko musal ci saytaane, te mooy fu mu toll di tudd Yàlla, mooy ngànnaay li nga xam ne mooy jaasi ji nga xam ne boo ko yaree mën nga cee tëj saytaane ci kasoom, te mooy tudd Yàlla. Kon ñu yamandi foofu ci sunu leçon ñeenteel, di nuyu ñëpp di leen siyaar, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.